Salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñu safoo si 313 digital, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen wax ne leen dal leen ak jàmm ci lu gën a fës. Dañ koy daal di doore ak waa Forum du Justiciable. Ñoom nag daal dinañu àddu bu baax a baax ci mbirum El Malick Ndiaye, chargé à la communication parti boobile di Pastef. Ñoom nag waa Forum du Justiciable, communiqué ba nga xam ne daal nañ koy génne, ña ngay woowaat la justice sénégalaise ngir mu ci ab prudence, ngir mu daal di tamit utiliser li nga xam ne moom mooy ay méthodes yoo xam ne dafay xool ba xam audio boobu noonu c'est authentique ou pas. Maanaam ñoom daal dañ ci def liggéey boo xam ne dina firndeel que ne El Malick moo def ou pas, parce que jamono ji ki nga xam ne moom moo génnee, maanaam ki nga xam ne moo wax ci boobile audio di westro Mor Kassé, ndiki démb nag daal dinay addu ca Pape Alé Niang di wax que ne moom moo wax yooyu les kàddu, mais du ki nga xam ne moom mooy El Malick Ndiaye. Loolu nag moo tax waa Forum du Justiciable daal di ci àddu wax que ne la justice na utiliser ay méthodes yoo xam ne dinañ mën a xam ba xam loolu El Malick moo ko wax ou pas. Ñoom nag ci rappel, comme ni ma ko waxee sànq, El Malick Ndiaye ni ki dimanche lañ ko daal di teg loxo, daal di koy placé en garde à vue à la section de recherche bu Colobane, ndax audio bi nga xam ne muy circuler ci réseaux sociaux yi di wax que ne El Malick Ndiaye moom mooy wax ci boobile audio ne nañ génn massivement ngir empêcher li nga xam ne moom mooy procédure, maanaam projet de loi bi nga xam ne yóbbu nañ ko à l'Assemblée nationale, bi nga xam dafa viser juste rek pour écarter ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Waaye nag yooyu la audio, boobile audio, ki nga xam ne mooy El Malick daf ko daal di nier de du moom moo wax ci boobile audio. Ñu xoolal ni rek ba xam ana biir boobu noonu fan lay daal di mujjee. Bu ñu jógee foofu nañu daal di dem ji Abdou Aziz Diop, moom nag nekk ministre conseiller à la présidence de la République. Moom nag ci ab audio bi nga xam ne ci ab audio WhatsApp la daal di attaqué ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall, waaye tamit di ko wax ne ko na moytu la première dame ak ki nga xam ne moom mooy doomam. Waaye tamit dal na ci kaw ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom, daal di koy accuser lépp loo xam ne rek xalaat na ko moom mi lee. Waaye nag moom mi ngi wax que ni président Macky Sall recevoir ko ci ab audience, maanaam dafa waxoon président Macky Sall na ko recevoir, mais malheureusement président Macky Sall deful loolu le. Moom nag Abdou Aziz mi ngi xamle que ne mu ne président Macky Sall na bàyyi, maanaam teg xel yi nga xam ne daf koy daal def te bañ Farba Ngom di ko manipuler, ndax Farba Ngom xamul dara ci li nga xam moom mooy alxuraan, ba ñetti sax suuraat mënu ko réciter, maanaam mënu ko tari. Loolu la Abdou Aziz daal di xamle. Waaye nag yokku ci ne Farba Ngom, maanaam lépp loo xam ne président Macky Sall dugg na ci rek, Farba Ngom moo ko daal di dugal. Dem na sax ba fàttali ko la nga xam ne amoon na ci mois de mars, ne nee na ko am nga li nga xam moom mooy sa première guerre ci mois de mars 2021, sa deuxième guerre am nga ko ci mois de juin 2023, te jamono ji yaa ngi jàkkaarloo ak opposition, opposant bu minable Ousmane Sonko, te munoo sax arrêté ko. Loolu nag Abdou Aziz moo ko daal di wax ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall, yokku ci ne ko sa soxna ak bu dee sa soxna ak sa doom dañ lay manipuler, bañal ba tëdd ca naaj ba te xam ne Yàlla du ànd ak koo xam ne dafay manipuler. Loolu nag la daal di xamle, teg ci ne moom nag jamono ji lenn kese la mënta digérer, mooy que dafa waxoon président Macky Sall que ne dafa bëgg a doon candidat ci élection présidentielle yi. Maanaam président Macky Sall dafa waxoon ne képp koo xam ne rek bëgg nga doon candidat, bindal sa tur ci liste bi. Moom nag Abdou Aziz Diop bindoon na liste am, mais dafa gis ne président Macky Sall recevoir ko, te tamit 5 juillet la ko président Macky Sall joxoon li nga xam ne moom mooy parole am, mais gis na ne moom président respecté wu ko, te moom justifié woon na ana lan moo waral mu bëggoon a doon li nga xam ne moom mooy candidat. Mu yokk ci ne nekk candidat wala gagné ay élection présidentielle nekkul benn cursus, ndax moom am def na li nga xam ne moom mooy 12 ans ci opposition bi, waaye tamit def na 12 ans ci pouvoir bi. Comme xam na bu baax a baax a baax lan mooy yore ab réew, xam na bu baax tamit lan mooy nekk ci ab gouvernement. Moom daal Abdou Aziz Diop, lépp loo xam ne rek metti na ko ci président Macky Sall, daal dina koy addu ca audio WhatsApp boobile. Waaye nag moom yamul foofu le, yokku ci ne président Macky Sall doo ma gën li nga xam ne moom mooy demin.
Ndax moom yàgg na ci li nga xam ne moom mooy pouvoir, te 12 ans mi ngi nekk li nga xam ne moom mooy conseiller wam, comme xam na ko bu baax a baax. Te nee na ko jox naa la lépp lu ma am, mais nag malheureusement jow joxoo ma dara, te man lépp loo xam ne am naa ko mooy ci wàllu wax, ci wàllu doxi nag, lépp lépp rek defal naa la ko. Dem naa sax ba di la défendre ci képp koo xam ne rek bëggal na la lu bon, daal défendre naa la ci bépp côté. Loolu nag la daal di xamle. Mais nag jamono ji li mu bëgg rek mooy président Macky Sall recevoir ko te tamit noppal ko, ndax dafa bëgg doon li nga xam ne moom mooy candidat ci élection présidentielle yi nga xam ne ci la daal di jëm. Waaye nag la mu tëjee li nga xam ne moom mooy ab vocal la mooy que na moytu ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom. Loolu la Abdou Aziz Diop, conseiller bu président Macky Sall, daal di tëjee li nga xam ne moom mooy boobile audio. Buñ jógee ci loolu, dañuy daal di dem ci Ismaïla Madior Fall. Ku ne xam ne ndiki démb doon nañ voté li nga xam ne moom mooy modification article 87. Malheureusement ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi dañoo daal di bañ ba tëdd ca naaj ba ne duñu voté la nga xam ne moom mooy boobile modification de l'article 87. Waaye nag gis nañ ne ki nga xam ne moom mooy Ismaïla Madior Fall aussi joué na ci rôle bu am solo, ndax yi daal dina yónnee li nga xam ne moom mooy ab texte, daal di koy joxe, daal di koy jox Amadou Mame Diop, président bu Assemblée nationale. Ginnaaw ba mu déggee ki nga xam ne moom mooy docteur Malick Diop ak maître Omar Youm daal di addu jëm ci boobile modification. Moom nag Ismaïla Madior Fall ci la passé à l'acte, daal di yónnee ab lettre ngir Amadou Mame Diop daal di retirer li nga xam ne moom mooy boobile loi modification boobile. Loolu nag moo tax Assemblée nationale voté wuñ li nga xam ne moom mooy modification boobile article 87. Ci fàttali rek, moom article boobile la nga xam ne visé woon na ko rek, bokk na ci à tout moment moom président Macky Sall mën na dissoudre li nga xam ne mooy Assemblée nationale, maanaam à tout moment rek mën na tas Assemblée nationale, ku nekk rek daal di dem. Waaye yooyu la député dañuy daal di ñàkk li nga xam ne moom mooy seen mandat de député. Moo waral nag benn député, que ça soit bu opposition bi wala bu pouvoir bi, d'accord woon ca boobi li modification. Fii la ñuy daal di wàccewee suñu waay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje ndiki ci kanam tuuti ak yeneen information. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois di abonné sur 313 digital.